La mi ñuy may ñu woor koor gi mu jeex, la mi ñuy may ñu woor koor gi mu jeex ci lul benn ngànt, lu dul benn dog, fulal ko ca mbaaxam nga bam tolloog màgga, fulal ko ca mbaaxam nga bam tolloog màggal azim. Kon nag démb la woon korite wala tey la korite, wala tey la korite aljuma. Benn xutbaa ngi aljuma, benn xutbaa ngi boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu korite ñu jàng ko, korite ñu jàng ko, waxtaan ñu seet dëppale ko bés bi, ñu yóbbaloo wax yim ci wax ngir déwén, ngir yeneen at yi ñëw yëpp, ñu xam ne bisub ayit daal xutba bu jotalee ngi jàng nañ ko ci luñ ca fàttale ko, jëriñoo ko ci yooyu ñëw ak li ci diggante at ak atit ñu jëriñoo ko. Yàlla ñu Yàlla may ñu dund ko, jëriñoo ko ci zahir ak baatin, ba di ci mën di jëriñe. Xutbatul fitri. Allahu akbar bila haddin. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi alladi taqaddasa fi ghaybi alxaahuuti almutajalli bi asmaihi wa awsaafihi fi hadrati llahuuti bi asraarihi fi hadrati aljabaruuti wal ajraami almutashakkilaati wassuwari kuuti wal ajraami almutashakkilaati wassuwari fi hadrati naasuut. Allahu alladi jacala al arda qaraaran wassamaa suwarakum wa razaqakum min altayibaati, suwarakum wa razaqakum min altayibaati. Dalikum allahu rabbukum fa tabaraka allahu rabbul alamin. Huwa alxayu la ilaha illa huwa fad'uuhu muxlis. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alamin. Xutba gi nii lay wéyee ba ba ngay jotee fa mu yem. Kon Baay ubbee na ko ci allahu Yàlla, akbar mooy ki gën a màgg. Yàllaay ku màgg ki nekkul sax bay gën a màggante kenn, kon mooy ku màgg ki nga xam ne màggaayam màgg na bila xaddin, ci lu dul mu am dayo. Màggaayu Yàlla amul dayo. Dégg naa ko moom Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu muy wax ne képp ku mën a wax allahu akbar ak maqaama bu mu ko waxee rek, Yàlla gën naa màgg baat ba mu wax. La nga xalaat ci sa xol ba ne allahu Yàlla akbar moo gën a màgg loola. Sa nopp lu mu munti doon rek boo ne allahu akbar, sa nopp lu mu munti doon rek boo ne allahu akbar, Yàlla gën a màgg sa yëg gën ko yëg ba ne allahu akbar. Mu ne ba yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax bu ne allahu akbar, wax ja mu wax Yàlla gën a màgg allahu akbaram ja. Kon nag bila xaddin, ci lu dul dayo la Yàlla nekk akbar. Bismillahi rahmani rahim bi nga xam ne mooy lépp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, julli ci yonent bi sunu sang Muhammad. Waxit ne alhamdu, cant yi yépp nag, buñ sant Yàlla, bu jaam sant moroomu jaamam, bu Yàlla sant boppam, bu Yàlla sant jaam, lépp Yàlla ko moom. Mbooleem xaaji cant yi rek lillahi nekkal na Yàlla, alladi Yàlla mi nga xam ne taqaddasa màgg na, taqaddasa sell na, fi xaybil xaahuuti ca fàddu xaahuutum. Yàlla laahuut, jabaruut, malakuut, laahuut, jabaruut, malakuut, naasuut. Baay nee na mu ngi sant Yàlla mi nga xam ne sell na ci fàddu péeyam haahuut almutajalli moom bi asraarihi fi xadratil jabaruut ci turam wa awsaafihi ak ci melokaanam fi xadrati laahuut ci péeyu laahuutam, asraarihi ak ci ay mbóotam, asraarihi ak ci ay mbóotam mu feeñ ci fi xadratil jabaruut ci péeyu ay leeram mu feeñ ci fi xadratil malak, ay leeram mu feeñ ci fi xadratil malakuuti ci péeyub malakuut. Wal ajraami ak ajraam yi, buñ ko waxee ajraam mooy nekk lépp lu nekk lu amul rooxu. Almutashakkilaat yi nga xam ne dañoo ami jëmm rek nekk seenu nekk, wasuwari ak mbooleem nekku lépp lu am melokaan, Yàlla nekk ci loolu fi xadrati naasuuti ci pays naasuutam. Ngeen fecc ci wax ya nag laahut, jabarut, malakut, naasuut. Waaye laahut, jabarut, malakut, naasuut. Waaye tudd na ba tey xudsiyatullahi, Tudd na asmaullahi ak wasaafullahi, tudd na as, tudd suwar yi. Boo seetantalee tudd suwar yi, boo seetantalee yooyu rek dëppale ko pay yooyu, di nga ci am ak dégg yow aarif billahi bi nga xam ne di nga xalaat ci pay Yàlla. Mu teg ci nag aaya alquran bi nekk ci suratu Gaafiri ne allahu Yàlla alladi mooy ki nga xam ne allahu. Mu indi aaya boo xam ne allahu Yàlla.
Allahumma salli ala sayyidina
Rahmaani rahim bi nga xam ne mooy lépp, mooy mi nga xam ne jaala lakum defal na leen al arda suuf si lépp xaraaran muy seen nekkuwaay, suuf si yëpp muy seen nekkuwaay. Wasamaa defal leen asamaan binaa an muy seen téeg, muy seen tabax, muy seen lii ñuy wax toiture, wolof di ko wax téeg, muy seen téeg. Wa sawwarakum mu melal leen, jox leen melokaan yi ngeen nekkee di ñi ngeen doon. Fa axsana suwarakum, te bam leen ko joxee itam def ko muy seen melokaan. Fa axsana rafetal na suwarakum seen melokaan bi mu leen melal. Jeex ci dul benn mu gis yi. Wa razaqakum mu warsagal leen itam mina tayibaati ci yu sell yu baax yi ci warsag yi, mu warsagal leen ci warsag woo xam ne ci moom rek la mën a jógee. Àddina bi lépp taar la, lépp rafet na, lépp warsag la, waaye yellante woon ñuy gis loolu. Kon fu ñu toll ñu ngi sant Yàlla. Xoolal ma jaww ji leeraayam gi ngay xool ci dul ngay soxla woo taal làmp, wala ma ne xoolal ma sax rek nii mu mel nga mën a xool gis ci. Am nañu seeni bët ubbeeku te gisuñu. Kon sa bët ubbeeku na, yemul ci ubbeeku, waaye dañ laa leeralal ci jant bi nga gis lépp leer, nga mën a gis xàmmee xewal googu rëy na. Foo toll jaww jaa ngi tàggatu fattul, yaa ngi mën a dégg yëngatu yi, yaa ngi mën a nekk nit koo xam ne loo soxla ci ngelaw loo nooy, yaa ngi mën a nekk nit koo xam ne loo soxla ci ngelaw loo nooy nga di ci mën di jëriñu. Xutbatul jamono bu la Yàlla xañoon lenn ci yii benn minute di nga yëg ne Rahmaan. Kon nag fa nga koy amee mu yomb la lool, xelaatal ki la ko jox di borom bi, nga xam ne du lu nit am njëgam, nga sant ko. Kon warzaqakum moo leen warsagal mina tayibaati ci yu baax yu sell yu rafet yi, loo xam ne bu ngeen ko doon lim du ngeen mën a dajal, bari lool. Kon daalikumu kooku defal leen loolu, allahu mooy Yàlla mi nga xam ne rabbukum mooy seen borom bi, borom ak a baax mooy cant. Suwarakum wa razaqakum min at-tayyibaati ak a màgg allahu Yàlla mii nga xam ne rabbul alamina mooy borom bindee fi defal jaamam yi lii ak a màgg. Allahu akbar. Kon jim waxoon ci tàmbali buur bi rekk a ko yeeyoo. Huwa moom Yàlla mii mel nii alxayyu mooy kiy dund dund goo xam ne mosul jóg di ko dund te dee du ci topp mukk. Laa ilaha illa huwa, kenn du borom bi ku dul moom, moom rek mooy Yàlla. Yàlla mii nag nekk di Yàlla rek, xajoowu la kenn ci nekkam di Yàlla. Fad'uuhu na ngeen ko jaamu, muxlisiina ngeen di sellal nag lahu ngir Yàlla ak diina, diina ji baat ba mu wax la nga xalaat ci sa xol ba ne allahu Yàlla akbar moo gën a màgg loola. La nga gis ci sa bët, loo dégg ci sa nopp, lu munti doon rek boo ne allahu akbar, baa ngi buur baa ngi yëgal ko nekkam di borom di buur bi yore lépp. Yëg googu nga ko yëg rek, loolu mooy li Yàlla soxla ci jaamam yi. Kon nag wax jamu wax Yàlla gën a màgg. Kon nag bila xaddin ci lu dul dayo la Yàlla nekk akbar. Bismillahi rahmaani rahim bi nga xam ne mooy lépp lépp lillahi nekkal na Yàlla mi nga xam ne rabbul alamina, alhamdulillahi rabbil alamina mooy borom bindéef yi. Alamin xam nga aalam buñ ko waxee mooy pays, àddina bi lépp ay awalim la. Boo seetee nit ku nekk dënnam, yëgam, xalaatam, loola aalam la boo xam ne pays la boo xam ne moom rek moo ko moom. La ca nekk na mu koy dundee keneen yëgeewu ko, dundeewu ko ni moom.
Am na pays bu ñuy wax haahóot yu nëbbu nit ñi, jinne yi, malaayika yi, wala boobu nga ne rab yu sew yi nga xam ne boo leen doon xool ci jaww ji, ci suuf si, ci géej gi, kenn xamul seen lim. Benn bu ci nekk dundin ba muy dund ca fa mu nekk, loolu alam la. Ndey jaag biir beeg doom ja ca nekk di dund na muy dundee, alam la. Gàncax gi sax ñu dugal ko ci biir suuf muy commencé génn di màgg, noona muy dundee kàttan loola di ko dundal, loola lépp mu feeñ ci fi xadratil jabaruut ci pays mel noonu, lépp ay aalam la. Yàlla mooy ki nga xam ne kon mooy Rabbul alamin, moo fa nekk, moo fay soppandeku ci biir lépp lu nekk. Kii rek moo mën a doon Yàlla. Kii nag mooy sunu borom. Kon de màgg na. Almutashakkilaati yi nga xam ne dañoo ami jëmm rek nekk seenu nekk, wasuwari ak mbooleem nekku lépp lu am melokaan, Yàlla nekk ci loolu fi xadrati naasuuti, ci pays naasuutam. Te maa ngi koy gërëm, yeeyoo na ko lool. Wa ashhadu, maa ngi seede it ne an laa ilaha illa huwa, kenn du Yàlla ku dul moom mii, moom rek mooy Yàlla, wahdahu, moom rek nag, laa sharika lahu, amul kenn kuñ koy bokkaaleel ci bii melokaanam, moom rek Yàlla. Wala shabiha, amul kuñ koy nuroowaaleel itam ci melokaanam, moom rek la. Wala mushaakila, amul kuy jëmmalanteeg moom, ñu naan jëmm jee nuroo naag jëmmu Yàlla, feeñ ne feeñun waay Yàlla, amul, Yàlla rek Yàlla ci yàllaam gi. Wala muaanida, amul ku ko mën a weddi, ku mën a dàq nekkinam. Wala saahibata, amul àndandoor, ñu naan jabar, comme ni ko ñu bari di waxee ci ñi seen wax yu yàqu, ndax seen pas-pas bu selladi, di wax naan jigéen sàngam jabaru Yàlla la, diw sàngam yu ne doomu Yàlla la. Ñiy wax wax yu bon yooyu, seen wax ya wax la yoo xam ne bu ñu ko wax, bu ñu ko gëm, bu ñu ko dund. Ni ñu xam ne rek Yàlla Yàlla amul jabar wala walada te amul doom. Wala munfasila anhu, amul dara lu génn ci moom. Wala muttasila, amul lu jokk ci moom itam. Nekkug Yàlla gi amul lu jokk ci moom, amul lu dagg ci moom. Jokkoog daggoo amul ci sax. Loolu day mel ni kon dañuy gis fële luñ koy mën a nuroo. Taar la, lépp rafet na, lépp warsak la. Wala daaxila fiihi, amul lu dugg ci biir Yàlla, wala xaarija, amul lu génn ci biir Yàlla itam. Taala, moom mooy ki kowe kowe goo xam ne moom rek a nekk. Yéen Yàlla déggloo nekkug Yàlla di Yàlla, te nañu fi Yàlla dunduloo. Kon de taala jomb na ci Yàlla an dalika, ci lii yépp mu nekk di ko ki koy melowoo. Kon mooy ki kowe ki olluwan kowe goo xam ne kabiran bu rëy la lool. Yàlla ku kowe gi kowe goo xam ne ak kowem gi rëy. Tàggatu fattul, yaa ngi mën a dégg yëngatu yi. Lu mel ni moom amul ku mel ni moom. Wa huwa, moom Yàlla, assamiu albasiru. Bokk na ci turam yi samiu basiru. Samiu mooy ki nga xam ne déggam dem na ci fépp fu dégg soxla woo yegg, moom mooy ka fay dégg. Albasiru mooy ki nga xam ne gisam tegu na ci lépp loo xam ne gis mën na caa tegu, muy lu ndaw la, muy lu mag la. Ñun ñii am sunuy bët foog nañ ne ndax mën nañoo gis, waaye léeg-léeg mbir tuuti lool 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 mënuñ ko gis, ndax sunu bët mënu fa yegg. Balaa ñu koy gis dañuy dimbale ko ay appareil yoo xam ne dañuy rëyal loola, rëyal ko ba mu tolloog junnee yoonu nam tàmbali. Buur bi rek a ko yeyoo. Ne ay microbe la wala ay yeneen mbindeef la, jaww ji dafa fees dell kay mbindeefu Yàlla, waaye ñun gisuñu ko. Moo ñu tax a ñemee xool, duñu ragal yooyu dugg suñu bët. Moo ñu tax a ñemee noyyi, ndax duñu ragal mu dugg ci suñu bakkan. Suñuy nopp ubbeeku, suñu jëmm lépp ubbeeku di dajeeg yooyu te duñu loru. Bu ñu ko doon gis rek ragal, te bu ñu ragalee rek suñu dund nax, suñu dund naqari, duñu am itminaan. Waaye loolu yëpp jaamu loog moom di ko gis ci gisin boo xam ne nekkuk loola ci boppam, mën nañoo wax ne moo tolloog gisug Yàlla ca loola. Dégg am di buur bi yore lépp, yëg googu nga ko yëg rek, loolu mooy li Yàlla soxla ci jaamam yi. Gisinam noonu la mel ba ko wekk. Kon Yàlla mii ci nii, fa subhaanallahi, tudd naa sellam, Xiina tumsuuna wa xiina tusbihuuna wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa xiina tudhiruuna. Fa subhaanallahi, tudd naa sellug Yàlla mii nga xam ne moom rekk a Yàlla. Xiina tumsuuna, ca waxtu ya ngeen di xëyee, wa xiina tusbihuuna, ak xiina tumsuuna, ca waxtu ya ngeen di gontee, wa xiina tusbihuuna, ak ca waxtu ya ngeen di xëyee. Wala hoo nekkal na Yàlla alhamdu, cant goo xam ne am na ko fi samawaati, ci asamaanam yi juróom-ñaar, wal ardi, ak suufam yi juróom-ñaar. Wa ashiyan, ak ci waxtu gaye, waxtu gaye, wa xiina tuzhiruuna, ak ci waxtu njolloor di bëccëg. Fii la Yàlla farataalee julli yi juróom nag. Aaya bi, julli yi juróom, fii la ko Yàlla tuddee: xiina tumsuuna wa xiina tusbihuuna wa ashiyan wa xiina tuzhiruuna. Julli tusubaar, tàkkusaan, tàkkusaan, timis. Xiina tumsuuna nga jël ne mooy timis ak gaye, waxtu la ilaha illa huwa, kenn du Yàlla ku dul moom mii. Maa ngi seede it ne an la julli gaye, wa xiina tuzhiruuna nga am tusubaar ak tàkkusaan, waxtu julli juróom a googu. Kon subhaana rabbika, tudd naa sellug sag borom bi nga xam ne rabbil izzati, mooy boromuk tedd nga, boromuk màgg, xammaa yasifuuna, te melul melokaan bi nga xam ne ñi ko bokkaale ñu ngi ko koy melalee. Tudd naa màggug borom bii. Wasalaamun, jàmm, xiwal, mucci, alal mursalina, nekk ci mboolem yenent yi. Walhamdu, te cant kat, lillahi, nekkal na Yàlla mi nga xam ne rabbil alamina, mooy borom bi ndefi. Kon xutba la. Kuy xutba nag, boo demee ba ci digg bi, da ngay toog as ndiir soo xam ne du gudd, nga jogaat indiwaat ñaareelu xutba. Kon fii la xutba bu njëkk bi yam, ñaareel bi mu ngi nii di ko tàmbalee waate itam ci allahu akbar ni mu tàmbalee woon bu njëkk bi. Mu ne allahu akbar, Yàllaay ku màgg ki. Kullama taaqabal layaali, fu guddi di wuute wante guddi rek, tegtal na màggu Yàlla. Kéemaan na fa nekk, waaye néew na bu nit ñi settantalee ci loolu dund ko. Guddi guy jeex, bëccëg di ñëw, ni guddeeg bëccëg di wuutuwante ba guddi dellu siwaat, ay kéemaan a ngi ci. Waaye Yàllaay ku màgg ki, màggaayam goo xam ne boo seetee fi guddi yi wuutuwante di nga fa gis màggaayam. Wal ayaamu, ak bés yi itam, jamono yi ñuy wuutuwantee, kéemaan a nga ca. Kon allahu Yàlla akbar mooy ku màgg ki ma ne loolu. Wa aqabal fitru asiyaama, Yàlla mooy ki tegal ci gannaawu koor dog. Kon ñoo ngi doon woor, ñu ngi wori. Yàlla mi maye woon ñuy woor, may nañu kàttan nag ñu mën a dog tey. Alhamdulilah, yeeyoo nañu sant ko. Kon nag ak màggaayam moo ñu may weer ñëwoon ñu ne Shaabaan la, weer ñëwaat ñu ne Ramadan la. Woor nañu ko na Yàlla diglee, na Yàlla bëggee, yal nañu Yàlla gërëmal. Kon nag Yàlla mii mooy akbar, may nañu, dog nañu, yal nañu may ñu wooraat ko ci at yi ñëw, at yu bari lool, woor ñi gën a rafet. Bàyyi ne wa usalli, maa ngi julli, wa usallimu, ta maa ngi def salaamu ala seydina Muhammadin, ci sunu sang Muhammad, alladi mi nga xam ne arsalahu, yónni na ko moom Yàlla, rahmatan, ngir mu nekk rek di yërmande, li kaafatil anaami, ci mboolem mbindeef yi. Yàlla yónni gi mu yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daf koo def rek ngir mu nekk di yërmandeem ci mboolem mbindeef yi. Lii ma wax ci mboolem luy xiwal yu ñu mën a amee ci jaww ji, ci lépp lu nekk, suñuy bët ak suñuy nopp ak suñu mboolem jëmm di dund ci nekk nekk gi, ñoo ngi ko amee ci yonent bi nga xam ne Yàlla yónni na ko muy yërmande. Kon yonentam ci ñun kay yërmande la ci ñun. Yàlla yónni na ko rahmatan li kaafatil anaami, ngir mu nekk di yërëme ci mboolem mbindeef yi. Wa xiina tusbihuuna wala walhamdu fi samawaat, jinne, géej yeeg asamaan ak aalam yu ñu xam ak yu ñu xamul lépp, nekkug yonent bee tax nekkug yooyu am.
Yàlla yónni na ko ba tey muxallilan, muy kuy daganal lil xalaali ci yu dagan yi, mu xamal nit ñi yu dagan yi ñu mën a jël di ko jëfee. Wa muharriman, mu araamalit lil xaraami ci yu araam yi. Yu dagan yi ñu mën a lekk mën a jëfee, Yàlla mooy ki xamal yonentam mu ñëw andil ñu ko, xàmmiloo ñu ko. Waaye muharriman mooy kii araamalit yi nga xam ne araamal nañ ko ci lekk ak ci naan ak ci jëflante lépp. Kon nag ci mu yónni mu wa hiina tuzhiruuna, ak ci waxtu njol mandi la ci ñun, ndax suñ ko xamuloon danañ jaxase yoo xam ne kenn dootul nekk ci jàmm. Kon lu baax mooy lu baax ba faw, lu bon mooy lu bon ba faw. Ki ñu xàmmaleel lu baax ak lu bon nag mooy yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Ndax rahmatan li kaafatil anam. Wa muwattidan al islaama, moo ñëwit ngir dooleel lislaam. Ñëwam gi ci la lislaam amee ak nekkam, ci la amee ak doolewu. Man mooy ki nga xam ne farada fi nahaari ramadaana siyaama, mooy ki farataal ci bëccëgub weeru koor koor. Wasanna mu sunnaal fi leylihi ci guddim gi atarawiha nawaafili. Moo farataal la wax, xam ngeen ne Yàlla rek kay farataal, waaye farata ju Yàlla farataal ñun mënuñoo xam farata la wala du farata ci bu ko yonent waxul. Kon nag daf koo yónni ndeg mu nekk kuy farataal farata yi di sunnaal sunna yi. Ba ci digg bi da ngay toog as ndiir soo xam ko war a woor ci guddi yi, ñu war a dog te war a def ay nawaafil yoo xam ne taraweex lañ ko tuddee. Taraweex mooy lan? Ko mu ne allahu akbar. Tarweex mooy noflaay, ay noflaayante yuy am. Salaatu taraweex, yonente sallallahu alayhi wa sallam dafa def ni sunna la ci koor, bu guddi jotee ñuy def ay nawaafil. Taraweex lañ ko tuddee ndax da ngay julli ñeenti rakk noppaleku, julliwaat ñeenti rakk noppaleku, ba muy juróomi yoonu ñeent ñeent. Loolu la ñuy tuddee taraweex. Ba tey nawaafil boo ko tuddee itam baax na, waaye taraweex noflaay yi am ci diggante yi lañ jël tur ba tuddee ko ko, ndax mu ngi jógee ci rek raxatu. Wal qiyaama ak taxaw yi ci guddi koor mooy ki ko sunnaal. Kon nag salaatu bii ma wax ne usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi, yal na ko Yàlla defit ci Ali Muhammad ñi nga xam ne alkiram ñu tedd lañu. Ali Muhammad nag lu jar a gëstu la, ñan ñooy Ali Muhammad, ñeñ Muhammad buñ ko waxee, ndax toog tey alhamdulilah yeeyoo nañu sant Seyna ak Fatimatu mu jeex, wala te jamono booba ñeneen dolleeku woon ne, wala boog ba léegi Ali Muhammad a ngi am, ak bu ñuy am ñan lañu, ak ñan ñooy aalu dëgg-dëgg aalu, ak ñan lañu tofal ci aalu nga xam ne dinañ leen askane ci ñoom. Gëstu ba sew nga fa, mën ngeen ko gëstu ba yeneen jamono ñu def ci waxtaan yu gën a yaatu. Wa sahbihi ak i saxaabaam yi nga xam ne alfixaam yi ñooy yu mag yu mag yi. Salaatu bi salaamu bi yal na ko Yàlla def ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Ali Muhammad alkiram ak asahbihi alfixaam. Fa yaa ayuha nnaasu, yéen nit ñi, i'lamu xam leen ne, te balaa ngeen di xam sax, aslaha allahu xaalana, maa ngi ñaan Yàlla yéwénal sunu mbir, wa xaalakum ak seen mbir, wa maalana ak sunu jëmuwaay, wa maalakum ak seen jëmuwaay. Yal na Yàlla yéwénal ñëpp sunu lépp. Kon i'lamu na ngeen xam ne anna yawmana naka sunu bés haada bii di bésub korite, yawmun bis la boo xam ne sha'nuhu mbiram inda mawlaana fi sunu borom xasimun lu màgg la. Bésub korite lu rëy la fa sunu borom. Xaytu xattama bihi shahral karima, lu tax? Ndax weer wu màgg wii ci la ko mottalee, te baaxu mbir yi mu ngi ca mottaleku mbir ya. Kon bés bii lu màgg la fi borom bi. Shahru ramadan weer wu mag la, weer la woo xam ne alxuraan ci la wàcc, weer la woo xam ne mboolem téere yi wàcc yoon sax ci ay yonent ci lañ wàccoon. Kon weer wu mos di màgg la, rawat na nag bi ci alxuraan màggee, bi ci alxuraan wàccee.
Kon xatama bihi shahra alkarima, ci la Yàlla mottalee weer wu mag wi. Waftataxa bihi shuhura xajji baytihi alkarim harim, ba tey waftataxa bihi, ci la ubbeeku shuhura xajji baytihi alxarim, weeru ay weeru aju kaabaam ngi nga xam ne mooy xarim. Xarim bokkul ak karim. Karim mooy bu tedd, xarim mooy bi ñu araamal ci def fa lépp lu ñu tere, mooy bi ñu araamal. Te waxuñ dañ fa araamal nii rek nit ki bul ko fa def, waaye Yàllaa ko aar aarin boo xam ne kenn mënu faa yóbbul dara lu ñaaw. Kon baytullaahil xaraam buñ ko waxee lu lay tekki, xaraam na ci lu bon mu dugg fa, kenn mënu fa yóbbu lu bon. Ab raxatu ba mu koy jéem ca fiilam ya, ca ñeyam ya, gis nañ leen xewoon. Yàlla ne daf leen yónni ay ababila tarmihim bi jaarati min sijil, ci jàng ngeen ko ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Ba tey it nag loola moo fa nekk, amul kenn ku mën a takk geer jubale ko ca kaaba ga ba yàq ko, amul. Yàlla araamal na ci nit ñi ñu mën a def lu mel noonu. Du araamal na ko ne aaya na ko rek, waaye daf koo aar ba kenn mënu ko fa yóbbu. Kon moo tax mu ne waftataxa bihi shuhura xajji baytihi alxarim wa jaalahu, mu def ko moom bés bi yawma iidin, muy bésub feet, wa zinatin, tey bésub taarlu. Ku mu doonoon ci yéen jamono yu jiitu yépp da daan sol mbubb yu baax, di defaru bu baax yaramam, waaye xool leen jëmm yi tey, colin yi ni mu gën a beesee. Lu tax? Ndax da ngeen topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sol yu taaru lool. Kon bésub feet la, bésub taarlu la, wa sururin, te bésub mbégte la itam. Te mbégte yi koo ci xool kanamam da ngay gis màndargam mbégte feeñ ca. Wa azama, màggal na moom Yàlla, lil aamili, ci ki nga xam ne mooy jëfee yii, al ujura, yool yu mag lool ci jëfee yi Yàlla digle ci bés bi, ci weer wi. Wa huwa, moom bii bés, yawmu tasbihin, bésub sàbbal la, wa tamjidin, ak màggal Yàlla, wa taxlilin, ak wax allahu akbar, allahu akbar, wala taxlil wax laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, wa takbirin, ak wax allahu akbar, allahu akbar. Kon bés bii bésub tasbih la, tamjid la, tahlil la, takbir la. Kon Yàlla ñu Yàlla defal sunu tasabih, sunu tamajid, tahalil, takabir mu tolloog adada sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa taxmidihim wa tamjidihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmi xalaqa allahu dunya ila yawmi alqiyama. Kon fa baadiru, na ngeen gaaw, ila fi'li ma'muratihi, dem jëfee ay ndigalam moom Yàlla. Wa axriju, na ngeen génnee sadaqatal fitri, muuram koor, génnee goo xam ne nag wujuban, lu war la ci kenn ku mu doon ci yéen génnee ko. Dafa war ci ku mu doon rek mu génnee muuram koor. Wa hiya, moom muuram koor nag, saaun, saaw lay doon, an kulli muslimin, ci bépp jullit rek, zakaran, moo xam góor la, aw unsa, wala jigéen la, hurran, moo xam gor la, aw abdan, wala jaam la, kabiran, moo xam mag la, aw zaxiran, wala ndaw la, ñoom ñépp la war ñu génne ko muuram koor. Wax na ne saaw la. Lan mooy saaw nag? Dina ko leeral. Yuxriju, dana génnee, ashaxsu, waay, an nafsihi, boppam, dana génneel boppam muuram koor mii ñu wax. Wa amman talzimuhu nafaqatuhu, ak képp koo xam ne rek dundam moom la war, war na ko génne. Sa jabar, say doom, ak képp koo xam ne rek dundam yow la war, sa jaam wala leneen lu dul moom ci yi nga xam ne rek yow wóor na leen dundam yow la war, nga génne leen muuram koor it yow la war. Bi xaraabatin, ci jegewaale la, ñoo xam ne jegewaale ak mbokkoo la, aw zawjiyatin, wala boog ci jabaroo la, koo jabaroo la, aw riqin, wala jaam la boo am. Wa tuxraju an julli ayshi zalika al balad, ñoo ngi génnee nag lii di muuram koor ca la nga xam ne moo ëpp ci dundab ñooñ dëkk booba nga xam ne fa la ñuy koy defee, fa lañ koy génnee. Dëkk ba ñuy génnee muuram koor, la ëpp ci seen dundin loola la ñuy génnee muuram koor ma.
Buy Sénégal gii li ëpp ci suñu dund ceeb la, wala boog ñu ne dëkk yu mag yi ci Sénégal, te daanaka sax daj na léegi dëkk yu ndaw ak yu mag yépp, ceeb mu ëpp ci dundin yi. Kon muuram koor ci ceeb lañ koy génnee, wala boog ci dugub, ndax dugub itam lu fi bari la lool. Noonu lañ koy génnee. Min xamxin, ci loo xam ne dugubu xamxu la, aw sha'irin wala dugubu sha'ir, aw sultin wala dugubi sult, aw urzin wala urzu, aw duxnin, aw zuratin. Yëpp ay xeetu dugub la, ñun nag yi xamuñu leen. Mu ngi mel ni nga ne bele, ñu mel ni nga ne mboq, ceeb yi nu mel. Ñun li ñu xam bele sax miinuñu ko. Ñun li ñu xam dugub, ñu ne suna la mbaa saaño la mbaa basi la, lii lañ xam. Wala boobu ceeb lu ñu xam la, urzu mooy ceeb, mboq it xam nañ ko, zura. Yi ci des moom miinuñ ko gis suñu réew mi, waaye yëpp ay xeet la yoo xam ne mën nañ ci génne asaka, ndax dundinu aw nit la. Te ku koy génne it nañ ko génnee an tibi nafsin, ci tey bakkan, wan shiraahi qalbin, ak sedd xol. Boo koy def, bul ko def ndax ni kat dama koy def defin boo xam ne damay mel ni kuy naqarluwaale ci jëfin ba. Déedéet, def ko ak teeyu xol, def ko ak mbëggeel, bég ca ba nga koy def lool, jox ko kooku nga xam ne mooy ki ko yeyoo ci yow. Fa dalika, loolu de, huwal adabu, mooy teggiin bu mat bi ñu war a génnee muuram koor. Bul bëgg ka nga koy jox gërëm la, sa yoon ci mu gërëm la ak mu mere la. Yow daal war nga ko koo jox, génnee ko xol bu sedd, jox ko ko. Wayun dëbu, danañu bëgg ba tey itam ak takbiiru, kabar, min xiinil xuruuji, ci waxtu génn, li salaati, ngir julli ji. Jamono yi ngay génn sa kër di dem ca julleekaay ba, bëgg nañu ngay kabar subhanallah, nga koy wax ci melokaan bu ñu ràññee te baril ko lool, illa an yaatiyal imaamu, ba imaam ñëw, mooy subhanallah kabira yi ngeen di dégg, walhamdulillahi kasira. Ngeen di ko def ba ba ngeen di yeggee ci julleekaay ba, ngeen di ko def itam ba aw yaqooma, wala mu taxaw li salaati, ci julli ga, wala ba imaam taxawal julli. Ngeen di ko def ba imaam yegsi, wala boo ngeen di ko def sax ba ba imaam di taxawalee julli, ngeen di wax takbiraat yooyu, tasbihaat yooyu. Wala fuhuwa, baat ba nag, baatub nii ñuy kabaree mooy allahu akbar, allahu akbar. Nii la nga fasaale ci sa xol nag Yàlla mii ngay wax ne akbar mooy ku màgg, ki gën a màgg. Mooy ban Yàlla? Mooy Yàlla mi nga xam ne moom rek a Yàlla. Nga fas loolu ci sa xol. Waman jaa min tariqin, bokk na ci liñ bëgg ne waman jaa, koo xam ne ñëw na ci julleekaay bi, min tariqin, jógee ci yoon, fal yarja'u, na dellu këram, min tariqin, ci yoon, aaxara, beneen. Fa dalika, nga jëf lu mel noonu, aw faru, moo gën a bari, lil ajri, ci yool. Booy dem, yoon bi nga jaaroon demee ko ci julleekaay ba, bëgg nañ booy wëññeeku nga jaaraat beneen yoon bu dul boobu. Ay mbóota ca nekk, ngëneel yu bareñ ci. Taaru lislaam la itam, taaru lislaam la ci bu fekkee ñëpp jullit lañu, waaye rawat na bu fekkee ñëpp duñ jullit. Ñu gis ne jullit ñi fi jaar ak seen melokaan yu rafet yii dem julli ji, ñiy ñëwaat ñëwee boor bii, ku mu ci doon gis nit ñi daal boor bu nekk ñuy dem ak a ñëw, taar la bu mën a dugg ci xolu ku duggagul ci lislaam, mu duggee ci lislaam. Waaye taar la it ba tey ci ñi nga xam ne ñooy jullit yi nekk ci biir lislaam ba tey di bëggee gisante seen mbokk yi. Lépp taar la, ndax taar yooyu tax ñu ne yool bi bari na, wala ala kulli halin daal nee na yool yi bari na ci. Wa qadru saay, saa bi mu la waxoon nag ne moom la ñuy génnee muuram koor, lan mooy saaw? Mu ne wa qadru saay, nattuk saa, arbaatu amdaadin, ñeenti mëdd la. Ñeenti mëdd mooy muuram koor. Bi mëddihi, ca mëddam nag, ca tàllalinam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy koor, loolu mooy saaw. Lan mooy mëdd? Mëdd mooy nga tàllal sa ñaari loxo nii, la nga cay duyee, loolu la ñuy wax mëdd. Kon arbaa amdaad mooy saaw. Kon nag fal yàqu Wa qadru sa'i arbaatu amdaadin, mooy ñeenti tànqinu loxo, ñeenti tibbinu loxo, bi maddihi ca tàllalinu loxoom nag sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonent bi mooy koo xam ne nit la ku yem ci wàll yépp, loxoom ya na muy nattee ñeenti tibbin, loola mooy saaw. Kon ku am pot boo xam ne tollale woon nañ ko nattinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pot booba la ñuy wax saaw. Waaye waman lam yaqif, ku jotul ba tey ala qadri maddi nabi yi ca kem nattunu yonent sallallahu alayhi wa sallam, tolloog ñeenti taqin, ñeenti tibbinu loxoom yooyu, ku amul pot bu tolloog nattuwaayub loola, fal yaqus na jël ba tey arbaa xafanaatin, ñeenti tibbin, bi hufnati rajuli, ci tibbinu góor goo xam ne al mutawasit bu diggu doomu la, koo xam ne laysat bi mafsuusatin, loxo ya du nekk loxo yu ñu tàllal lool, wala bi maqbudatin, du nekk bu ñu bank lool itam. Fa dalika, loolu de huwa moom asaaw mooy saaw. Kon kay jël saaw, yonent loxoom sallallahu alayhi wa sallam bu tibbaan ñeenti tibbin mooy saaw, ndax loxoom ya noona la, ku yem la, ëppul lool, mankiwul. Ba tey it nag buñ bëggee am lu tolloog noona, nañ jël koo xam ne rek nit ku yem ci nit la, mu tibb ñeenti tibbinam ci loxo, loola mooy saaw. Ñoo ngi koy nattale ci jamono bi di wax ne buñ ko doon peese 2 kilo lay doon. Kon loolu mooy saaw. Wa waxtu ixraajiha, waxtu wi ñuy génnee nag muuram koor, min tuluu al fajri, mooy waxtu fenkuk fajar, ila tuluu al shamsi, ba fa jant bay génnee. Fa fajar di wane woo mooy leer goo gis ca penk ba mu leer, mu wóor la ne du lenn luy tàkk lu dul feeñu jant la, fajar jot na. Waxtu woowu la tàmbali ila tuluu al shamsi, ba fa jant bay jógee, te mooy yoor yoor. Kon wa yu'taaha al faqira, buñ ko génnee nag ñoo ngi koy jox faqiir, te faqiir mooy koo xam ne mën na am sax ay cëram làggiwul, mën na liggéey, waaye daal warsagam mayu ko mu mën a am lu ko doy ci boppam wala dund ak njabootam. Te nekk na ku am jom, ku rusa dem di yalwaani wala mu rusa dem di ñaanaatu, nga xam leen ca koñ ba génnee ga sa muram koor, fexeel nga dem ba yegg ci ñoom, jox leen ko ak mbégte bi mu waxoon, béglewanteeg ñoom ba ñu yëg ne ñoo ñëpp bokk. Wala tasqutu, du wàcce nag bi ma daa zamaniha, ci jeexuk jamonoom. Gis nga muram koor, muram koor duul loo xam ne jamonoom day jeex tax mu wàcc kenn. Wala tasqutu bi mada zamaniha fi xaqil musri. Xaqul musri mooy koo xam ne Yàlla may na ko warsak mu mën koo génnee, du wax ne jamono biñ ko waroon a génnee jàll na dootuma ko génnee. Wax na jamono bi fa fajar xottee ko ba fa jant bi jógee, waxtu wa jàll na, nga ne nag ah jàll na de duma ko génnee, déedéet, ndem mën nga ko rek génnee ko. Wa tasqutu, dina wàcc nag fi xaqil me sari, ci ki nga xam ne amul mën-mën. Ki amul mën-mën muuram koor waru ko. Islam yi mu santaane mu ngi ko sant ña ko man ca nañ ko mënee. Loolu nag ku ko doon yaatal da nga ko mën a tudd ci lu bare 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 bare. Julli moo wàccul kenn, waaye moom itam kenn ku nekk ci xaal ba nga ko mënee nga koy defee. Ku mën a taxaw te doo wéeru, taxawal bul te bul wéeru. Koo xam ne munoo taxaw bañ a wéeru, taxawal wéeru moo gën nga toog te doo wéeru. Toog te doo wéeru moo gën nga toog te wéeru ngay dem. Kon nag wàccul kenn, waaye ku nekk na nga ko mënee nga koy defee. Muuram koor it nag képp ku ko mën war na ko, ku ko mënul nag waru ko. Ne yéeneem def rek, yéene lu rëy la. Wayu sanu, danañ sunnaal ba tey itam ci bésu korite izhaara zinati, feeñal taar. Feeñal taar lu ñu bëgg la, feeñalu taar boo xam ne bi bi ci gëtt goo gëttoo la, eau de cologne bu neex nga laal ko xeeñ foo romb nit ñi bëgg ci yow, yaa ngay def loo xam ne lu rëy la. Ndax fexe mel melokaan boo xam ne ku la gis rafet ci yow njortu bëgg la, loola puugare amu ci, waaye yaa ngi koy def ci kem yéene bégalee ko jaamu Yàlla yi, loola Yàlla dina ko gërëm fay la ci lu bari. Wasiyaa bi ba tey itam ak malaan yi, mbubb yi nañ ko rafetal. Ku mën a am yu bees na wut yu bees sol ko, ku amul yu bees it yem fa fekkoon na nga fexe rek mu set nga sol ko.
Loola nee na ci sunna la bokk. Walaw liman lam yaxruj, donte sax koo xam ne la génnul dem ci julleekaay ba, na sol yéreem yooyu xeñu xetam gu neex googu te toog ci këram. Loolu mooy li wax. Yellante woon kon ñu jàpp bés yëpp muy bésu feet. Wala yuturaku, du ñu bàyyi zuhdan, du ñu bàyyi sol yére yooyu zuhdan ngir dëddu àddina. Dama dëddu àddina rek naa sol yére sagaru, yére yoo xam ne daal nu ma neex mu mel. Nee na déedéet, dëddu àddina daal bëgguñ nga feeñal ko ci bés boobu, solal yére yu baax yi. Kon wala yuturaku, du ñu bàyyi taaru gi, du ñu bàyyi sol yu rafet yooyu ak xeñu lu neex zuhdan ngir dëddu àddina. Aw taqashufan, wala boog ba tey ñàkk faale woo yu neex yi nga xam ne am na, nee na kenn du ko def. Ma al qudrati, ànd ak kàttan, am nga kàttanu mën koo def, def ko. Ku amul kàttan nag amul kàttan, waaye am nga kàttanu mën koo def daal def ko, bul ko bàyyi mukk ngir dëddu àddina. Wal mashi, dox nag ilal musalla, jëm ci julleekaay ba, nadbuhu, cofeel ga nga xam ne moom lañ ci am, maanaam sopp guñ ko sopp, muttafiqun alayhi, ñëpp dëppoo nañ ci. Dox dem ci julleekaay ba ak say tànk lu ñu bëgg la, loo xam ne ñëpp ànd nañ ci ne lu rafet la, lu ñu bëgg la. Moo gën war dugg oto wala yaa xam loo war, dox ba daal lañ gën a bëgg. Waru ko bu war nag xayru makruhin, du lu ñu sibitam. Am loo war, war ko itam nag ay wuñ ko de. Lu tax? Ndax li annahu, naka moom war googu zinatun, taar la. Bàyyi nee na war ga yi taar la, comme bëgg nañ ko ci taaru, am nga loo war, ci taaru la bokk. Radiallahu taala anhu day feeñal masala yu sew, te it mooy dëgg nag. Wa haada, lii yowmuha, mooy bisu xeet, xeetul fitr, nii la war a mel. Wa kaana, nekkoon na alayhi salaatu wasalaam, laa yaxruju, du génn mukk yowmal fitri, bisu korite, xata yakula, lu dul dafa lekk tamraatin, ay tàndarma, ba wone ne moom dog na, xëy na lekk, woorul. Wa yakuluhunna, dana lekk nag yooye tàndarma witran, ci lu tóol, benn tàndarma mbaa ñett mbaa juróom mbaa juróom-ñaar, da koy lekk daal ci tool. Wa yanbaqi, war na, yell na, rafet na, tarkul musalla, ñu bàyyi fa ñuy jullee, makshufan, muy lu ñu wuññi, muy loo xam ne du am toiture nii, na nekk foo xam ne dañuy janoo ak asamaan si. Loolu daal lu baax la, lu war la. Laa binaa fihi, bu mu nekk foo xam ne dañ ko tabax. Wa in kaana, bu fekkee nekk na bunyaanun, lu ñu tabax ba tey, fa yusala xaarijahu, kon nañ jullee ci bitim. Fa ñu jullee dañ koo tabax, nañ génn ci biti taxaw fu ñu tabaxul. Fil baraaxi, ca ndend ga, fil baraaxi, ca ndend ga, fu amul benn tabax, amul benn garab, amul dara lu fa nekk, di ndend rek nañ fa jullee. Fa huwa, moom def lii de, al afdalu, mooy li gën, wal awlaata, mooy li gën a yey itam. Bal li fi nekk sax, huwa moom al mutaayanu al yawma, mooy li nga xam ne ràññee nañ ko tey. Xanaa fam ko doon waxee loola la woon, ndax bàyyi fa muy jullee ca Medina mooy boo jéggee raay bi jëm saam, bayal bu yaatu la, foofa la ñuy jullee eid. Kon foofu noonu la mel, al mutaayanu al yawma. Qaala, wax na alayhi salaatu wasalaam yonent bi ne shahru ramadana muallaqun bayna alsamaai wal ardi wala yurfau illa bi zakati al fitr. Muuram koor bii ñu leen waxoon nag léegi niñ koy defee, na ngeen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni shahru ramadana, weeru koor, muallaqun, dañ koo aj, bayna samaai wal ardi, ci diggante asamaan ak suuf lañ ko aj mu tag fa. Wala yurfa'u, duñ ko yëkkati nag mu dem fa borom ba bëgg ba gërëmal la ko, illa bi zakatil fitri, lu dul nga génnee muuram koor. Génnee muuram koor rek mooy tax Yàlla gërëm ko, yeggale ko ci boppam. Lii la yonent wax sallallahu alayhi wa sallam, te lu mu wax rek ay dëgg. Wa anhu, jëlee nañ ci moom ba tey itam sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni inna Allaha yatla'u fi l-iidayni ila al ardi fabrizu min al manazili talhaqukum rahmatu. Yonent nee na inna Allaha, naka Yàlla, yatla'u fi l-iidayni, day yurlu ci bésub ñaari iid yi, ilal ardi, ci suuf, Bisub ñaari iid yi da yurlu suuf di wax ne fabrizu, génn leen, minal manasili, jóge ci kër yi, génn leen kër yi. Bu ngeen ko defee talxaqukumu rahmatu, yërmande Yàlla sotteeku ci yéen. Génn leen kër yi, yërmande Yàlla sotteeku ci yéen. Génn leen kër yi, yërmande Yàlla sotteeku ci yéen. Loolu lay wax. Wala ba'sa, du aay ba tey, bi xuruji nisaa yi, ci génnu jigéen ñi. Jigéen ñi ba tey buñ mënee génn dem ci julleekaay ya, lu baax la. Li yashhad na, ngir ñu seede, ngir ñu fekkee alxayra, yiw ga nga xam ne day am ca barab ba. Wa kaana, nekkoon na, alayhi salaatu wasalaam, yonent bi, yuxriju ila al musalla al awaatika al abkaara wa sawaati al xudduuri lima hunaalika min al xayraati wa hunna muxtazilaatun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def ni bisub korite bu jotee dafay génnee jigéen ñi ñu dem ci julleekaay ba. Te daan na sax jël jigéen ñu rafet ñi, ñu taaru ñi. Xam nga jigéen bu tolloo ci taaram dëgg danañ koy aaye mu dem ci jàkka ya, ndax léegi tey mu fay tasee góor ñi ñu koy xool, mu leen di yóbbee fitna. Waaye sallallahu alayhi wa sallam ndigalam rek lañ war a jëfee, teram rek lañ war a bàyyi. Bu ñu xiir nag ñun ba tax ñu ne jigéen ñi toog leen, bu leen dem jàkka ya, ndax suñu xiir ci lislaam wala suñu xiir ci bëgg suturaal jigéen ñi ci kër yi. Nañ leen bàyyi ñu génn dem ci julleekaay ya ak lu ñu nekk nekk ay jànq yu rafet, ndax noonu la ko yonent daan defee, ndax ñoom ñëpp ñu teewee yiw yey am ca yooya barab. Waaye bu ñu leen yóbboo it nag, nañ leen ber ñuy nekk ci seen barabu bopp, ñu nekk mu'tazilatin, ñu beru. Wa yundabu, danañu bëgg lool, ixraaju sadaqati, génnee sarax, fi misli haadal yawm, ci lu mel ni bésub korite. Bëgg nañ lool kuy génne sarax. Sarax fii nag bokkul ak muuram koor mee ñu waxoon, ndax yundabu la wax, lu ñu bëgg la, te muuram koor moom farata la, ndax waajib la, waajib boo xam ne waajibu ayni la, kenn ku nekk la war, ku ko mënul ñu defal ko ko. Waaye sarax sii nag moom lu ñu sopp la, lu ñu bëgg la, ku ko def daal def nga lu rafet lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yaa nisaa almuminaati laa taxqiranna ixdaakunna li jaaratiha walaw kuraa shaatin. Yaa nisaa almuminaati, yéen jigéen ñu gëm Yàlla ñi, laa taxqiranna, bu mu xeebal, ixdaakunna, kenn ci yéen, li jaaratiha, ci dëkkandooram, walaw kuraa shaatin, donte yalu gàtt la. Kenn ci yéen bu mu xeeb lam war a joxe te Yàlla tax. Joxe te Yàlla tax du tuuti. Kon yéen jigéen ñu gëm Yàlla ñi, bu leen di xeebal seen dëkkandoor la ngeen leen war a jox, donte dafa di ab yalu gàtt sax, joxe leen ko, bu leen ko xeeb. Ndax mun na am nga xeebal ka nga war a jox la nga am bëgg ko ko jox, fekk te moom aajoom toll na ci moom foo xam ne dafa doon géej jot lu toll noonu. Kon sa yéene sellal ko, joxe la nga joxe dootul tuuti mukk.
Wa qaala, wax na alayhi salaatu wasalaam ba tey ni: ittaqu naara walaw bi shaqi tamratin walaw kalimatin tayibatin. Ittaqu naara, na ngeen di daw safara, na ngeen di moytandeku safara, te moytandekoo ko walaw bi shaqi tamratin, donte benn tàndarma la sax ngeen xaaj ko ci digg ba saraxe ko, fegal na leen safara. Kon daw leen safara donte benn xaritu tàndarma la. Walaw kalimatin tayibatin, donte wax ju rafet la sax, wax leen ko seen mbokkum jullit ba mu bégg rek, te fekk la nga koy wax di dëgg, mu yeyoo ko, mu koy gën a xiir ci dëgg, na ngeen ko ko wax. Nee na loola sax fegal na nit safara. Kon lii fegal nit safara bari na lool ci jëf loo xam ne sarax la, ci wax joo xam ne ju rafet la. Wa qaala, wax na alayhi salaatu wasalaam, yonent bi ne kullu imri in, bépp waay, kullu imri in, bépp waay, fi zilli sadaqatihi xata yafsila bayna nas. Waaye ju mu doon ci yéen mu ngi ci ron saraxam ba muy tàqaleku ak nit ñi. Sarax dafa baax, kenn ku nekk sa sarax daf lay aaral ci lépp lu bon, daf lay aar ci lu bon. Wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabr wa tawaasaw bi sabr.
Dénkante muñ, tawaasoo bil xaq mooy dénkante dëgg. Am nga sa xam-xam, xam nga yoonu njub, gis nga waay nga fexe dénkanteeg moom ba mu tegu ci yoonu njub. Nga gis waay mu nekk ci loo xam ne baax nañu bégal ko, dalloo ko, muñloo ko, ba tey itam waxtaanal ak moom, dalloo ko, muñloo ko. Lii lu Alxuraan digle la. Te buñ bëggee mucc ci pertement bi nga xam ne mu ngi tiital ñëpp, nañu fexe ba nekk ñoo xam ne dañuy def tawaaso bil xaq wa tawaaso bi sabr. Loolu it bokk na ci luy fegal nit safara. Kon wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla. Waalamu, na ngeen xam ne annakum mulaaquuhu, da ngeen taseeg seen borom. Waalamu, xam leen ne annakum, naka yéen, mulaaquuhu, di ngeen taseeg borom bii. Wa bashiril muminina, yow yonent na nga bégal ñu gëm Yàlla ñi nag. Xam nga yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko yónni mu nekk mubashiran wa nadiran. Mubashir mooy kuy bégal képp ku gëm Yàlla di jëfee ndigal yi, mu bégalee ko la ko ciy xaar ci yiw àddina ak alaxira. Nadir nag mooy ku teguwul ci yoonu njub di mooy Yàlla, mu xupp ko won ko la ko cay xaar itam ci ay mbugal àddina ak alaxira. Kon aaya alquran la, wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashiril muminin. Kon yéen ñëpp ragal leen Yàlla te ngeen xam ne di ngeen taseeg Yàlla. Koo xam ne nag boo taseeg moom mu xisaab la, te fam lay xisaabee amul fenn foo mën a xettale ko lu dul ci moom mi lay xisaab. Fexeel jubóog moom, fexeel bennoog moom sax boo ko mënee. Waskurullaha kasiran, beneen aaya alquran ci suratu Jumaa, waskurullaha kasiran, Yàlla ne na ngeen tudd Yàlla lu bari itam bokk na ci li leen di musal ci safara. Wa qaala, wax na jalla min qaa'ilin, Yàlla mu màgg mi ne faskuruni askurkum, tudd leen ma, ma di leen tudd. Kuy tudd Yàlla rek Yàlla di la tudd, te Yàlla bu la tuddee, tuddug Yàlla jaam bi moo gën tuddug jaam bi Yàlla. Kon nañu tudd Yàlla. Bu ñu tuddee Yàlla ba Yàlla gërëmal ñu sunu tudd ko rek, moom mu tudd ñu. Bu ñu tuddee nag texe nañu, am nañu raw àddina ak àllaxira. Ndax loolu kat mooy dayob tudd. Kuy tudd ku nekk da ngaa bëgg a bennoog la ngay tudd. Kon Allah allah ji ak niñ ko mënte waxee rek, tudd Yàlla la boo xam ne lañ ca yóotu mooy Yàlla tudd ñu. Kon tudd leen Yàlla, Yàlla tudd leen. Yàlla nag buy tudd jaamam bi, jaam ba dootu fa nekk, Yàlla nekk fa. Dalay dugalam ci, dalay dugal ci xiwalam gi, dalay dugal ci boppam bi nga xam ne rek boo fa duggee yaa ngi ci àjjana joo dul génnati. Kon nañu tudd Yàlla, Yàlla tudd ñu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Fii la bàyyi mottalee xutbaak bésu korite. Ci bés bii mu ngi ko doon màggalee Medina Kaolack, ci julleekaay ba ngeen xam fa la toog ak mbooloo ma jàng bi xutba. Jàng nañ ko ñu nit bésub àjjuma bii ngir barkeloo waxam ja, barkeloo ko ci bésub àjjuma bii ñu nekk. Yal nañu Yàlla may dégg, yal nañu Yàlla xiir ñu jëfee, yal nañu Yàlla gërëmal sunu jëfee itam, fulal ñu ko cag mbaaxam, may ñu koor yi ñëw gën a bari, te bu ci nekk rek ñu gën ko fekkee fekkee yin bu gën a rafet. Barkeeb Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bi hurmati Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, bi jaahi Mawlana Seydina Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu. Kon nag mottalee na ko salaatul fatihi lima uxliqa. Ñun ñëpp nañu jàng ñetti salaatul fatihi lima uxliqa, ñu def ko xaddiya mu nekk Mawlana Cheikh radiallahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi jacala alsiyaama junnatan lilmuttaqin wa shahra ramadana mubarakan lilmuminin wa murbihan lilcaabidina wa xabiban ila qulubi alcaarifin. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan abduhu alladi istafaahu wa likaafati alxalqi arsalah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin wa imaami almuttaqin wa qaa'idi alghurri almuhajjilin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabi'in wa taabi'ihim bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñoo ngi ci benn xutba boo xam ne cheikh al islam wa saadatil anam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu moo ko def ba tey ci tàmbalib koor. Jàngoon nañ àjjuma jële jàll ci xutba bu mu defoon ci korite, julli korite. Tey sunu dars bi ñoo ngi koy def ci tàmbalib koor. Koor jeex na, ñuy jàng loo xam ne njàngum tàmbalim koor la nag. Bu mu tee nañ ci am ak dégg rek te xam ne am na ñuy woor te seen koor du jeex, ndax koor mën na séddale ko ci ñaari woorin: koor gii ñu xam ci shariatu ak kooruk xaqiqatu. Kon nañu woor ñaari woor yépp, bu ci nekk ak jamonoom. Kooruk shariatu bii ñu xam muy shahru ramadan bi ñuy ñàkk a lekk bëccëg yi, ñàkk a naan ak lañ ca tere yépp ñu bàyyi ko. Kooruk sharia gu ñu xam la, benn yoon lañ koy def ci at. Kooruk nag aarif billahi mooy jàpp te doo dagg mukk sa giiru dund. Kon nag koor bu jeexee itam bu mu tee ñu jàngale lu jëm ci koor, ndax ñu mën a woor ñaari woor yépp nam gën a rafetee. Ngeen dégg te yaatal seenug dégg ci lan mooy koor ak lii bàyyi di ci wax yépp, ngeen fecc ko ak seeni xolu aarif billahi. Al xutbatu alhaadiyatu ashara mooy xutba fukkeel ak benn, xutbatu siyaam la. Bàyyeen ko ubbee ci bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi, ñu sant Yàlla mi nga xam ne jaala siyaama junnatan, def na koor muy pakk. Junnatan mooy kiiraay goo doxale ak sa digganteeg loo xam ne lor mënoon na ci jógee ñëwal la. Loolu la ñuy wax junnatu ci arab. Kon Yàlla def na koor muy pakk boo xam ne dafa nekkal lil muttaqiina, ñu ragal Yàlla ñi. Ñu ragal Yàlla yépp koor pakk la ci ñoom, dara du lore lu jógee ci biti ñëwal leen fekk ñoo ngi ci seenu koor. Ndax seytaane may nit lu bonam, may xiir ci lu bon, Yàlla da koy tënk ci weer wi. Kon nag weer wi pakk la. Wa shahru ramadaana, weeru koor, mubaarakan. Wa shahra ramadaana, mu def weeru koor mubaarakan, muy lu ñu barkeel, lil mu'miniina, nekkal mboolem jullit ñi. Wa murbixan, muy luy may tono ngañaay, lil aabidiina, ci jaamukatu Yàlla yi. Wa xabiban, te muy soppe itam, ila qulubil aarifina, ci xolu aarifuna billahi. Kon dégg ngeen wax na ne def na, mu ngi sant Yàlla mi def koor muy junna, pakk nekkal lil muttaqina. Kon muttaqina googu def ko muy shahru ramadaana bu ñu barkeel nekkal way gëm Yàlla yi, def ko muy luy tono di jaamu Yàlla nekkal murbixan, muy luy tono nekkal jaamu Yàlla yi, xabiban, muy soppe ila qulubil arifina. Kon dégg nga tudd na ñeenti xeetu maqama: al muttaquuna, muminuuna, aabiduuna ak aarifuuna. Koor, maa ngi sant Yàlla man bàyyi mi ko def muy lii ci ñi di pakk nekkal ñu ragal Yàlla ñi, di weer wu ñu barkeel nekkal ñu gëm Yàlla ñi, di tono
Ngañaay nekkal jaamukatu Yàlla yi, di soppe itam ci xolu ñu xam Yàlla ñi. Wa ashhadu an laa ilaha illa allahu, maa ngi seede man baay ne laa ilaha, amul kenn ku fi nekk di Yàlla yeyoo ñu jaamu ko, jàpp ne mooy sunu borom ci njëkk ak mujj, feeñ ak nëbbu, illa allahu, lu dul Yàlla mi nga xam ne moom rek a Yàlla. Man baay seede naa lii. Wa anna Muhammadan, naka Muhammad itam mi ñu xamal ni Yàlla nekkee di Yàlla ci yàllaam gi, abduhu, jaamu Yàlla la, du doomu Yàlla, du Yàlla, jaamu Yàlla la. Alladi, jaamu Yàlla bi nga xam ne istafaahu, tànn na ko moom Yàlla, wali kaafatil xalqi, te ci mbooleem bindee fi arsalahu la ko yónni moom Yàlla muy yónent. Ci mbooleem bindee fi la ko Yàlla yónni muy yónent. Mbooleem bindee fi nag, mbindeef yu ñàkk ak yu mujj ci yam. Feeñuwaay mbooleem yónent bu mos a feeñ, feeñuwaay la ci feeñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye feeñ ba gën a fés nag mooy feeñ bi nga xam ne feeñ na ko ca Màkkatal Mukarrama, ca Madinatul Munawwara, ci jamono booba ñu xam. Amaat na beneen feeñ bu fés lool nag, waaye xaw a nëbbutuwaat, mooy feeñ bi mu feeñ ba jamono bii ñuy waxee di ko feeñ ba faw. Loo gis mu amu taar bu nit mën a gëmee Yàlla, bëgg Yàlla, topp Yàlla rek, yonent bu moo fa feeñ ci yonentam. Kon mosul deñ di yonentab Yàlla te du deñ di yonentab Yàlla. Wali kaafatil xalqi arsala. Wasalaatu, jullig Yàlla, wasalaamu ak jàmm, salaatu ak salaamu ala Sayyidil mursalina, na nekk ci ki nga xam ne mooy sangu mboolem yonent yi, di yonent bii ñu tudd sallallahu alayhi wa sallam. Wa imaamil muttaqina, te mooy njiital way ragal Yàlla ñi. Képp ku ragal Yàlla, yonentey sa njiit ca ragal Yàlla. Wa qaa'idil ghurril muhajjiliin, moom mi nga xam ne mooy wammat waxambaane yi nga xam ne ñooy jog di xeexal yoonu Yàlla ba dina lislaam am ngañaay. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo doon njiital mboolem aw nitam ci jamonoom, te jamonoom du jeex. Waaye jamono bañ ko xamee woon ak jëmm doom aadamaam ji ci biir saxaabaam ya, bu xeex mosee jog mooy jiite xeex ba, moo doon àtte àtte ya, moo doon takk sëy ya, moo doon docteur ba, moo doon imaamu jàkka ja, lépp rek moo ci doon njiit. Kooku mooy yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mooy qaa'idul xurril muhajjilin. Kon salaatu bii ak salaamu bii, Yàlla na ko Yàlla def ci moom, wa ala alihi, ak ci mbooleem ñoñam, mbooleem ñooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na salaatu bi ak salaamu bi nekk ci ñoom, wa sahabatihi, te nekk ci mbooleem saxaabaam yi. Saxaabaam yi mooy ña jamono wante woon ak moom, doon ko jàppale ci lislaam ba mu yem fi mu yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamonoom ñi dund ak moom ci saxaaba bari nañu, mën nañ 120,000, 24,000, lim bu am mbóot. Ñooñu ñëpp doon jàppale yonent ba diine ji, ñoom ñëpp salaatu ak salaamu na nekk ci ñoom. Kon Ali Muhammad ak sahabatu Muhammad ak taabiina ak taabiin taabiin yi mooy gannaaw sahaaba ya ba ñu jeexalee, ña ca toppoon ñooy taabiina. Wa taabiihim, ak ña toppaat ca ñoom, ñooñu ñëpp bi ihsaanin, ci jëf ju rafet ak wax lu rafet ak dundal lislaam, salaatu bi salaam bi na nekk ci ñoom illa yawmi diin, ba bés penc. Ba bés penc it képp ku taxaw taxawaayu sahaaba yaag ne yonent nekkee woon ak ñoom ba léegi, salaatu ak salaam na nekk ci yow. Amma baadu, gannaaw bu ma ubbee nag jooju wax, fa yaa ayuha nnaasu ittaqu llaha xaqa taqwa wa raqibuhu muraqabata man yaclamu annahu yasmau yara. Fa yaa ayuha nnaasu, ee yéen nit ñi, fa yaa ayuha nnaasu, ee yéen nit ñi, ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, xaqa taqwa, dëgg-dëgg ragal Yàlla, na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla. Lépp lu Yàlla dige ci may ci zaahir mbaa ci baatin, Yàlla nga ko tënk ci ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla rek Yàlla kowel la. Kon na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla. Wa raqibuhu, na ngeen fuuglu Yàlla, na ngeen sàmmwanteeg nekkug Yàlla di Yàlla, ngeen di sàmm àqu Yàlla ci seen lépp. Muraqabata man, fuuglu koo xam ne, muraqabatu mooy contrôle, ngeen contrôler nekkug Yàlla di Yàlla, di ko dund ci seen lépp.
Kontorulu koo xam ne nag yaalamu xam na ne annahu naka moom Yàlla yasmaa dafay dégg wa yaraate day gis. Di leen fàttaliku Yàlla, di leen jublu Yàlla, di leen xalaat ci Yàlla. Jublu Yàlla goo xam ne nag, fuglu Yàlla goo xam ne da ngeen di xam ne Yàlla mii ngeen janool di xalaat ci mbiram, kuy dégg la, kuy gis la. Ki nekk fépp wutewul ci benn barab te yore doole lépp, lépp lu nekk moo koy amal. Ma ne jublu ko te xam ne kuy dégg la, kuy gis la, kuy dégg la, kuy gis la. Ku xamee noonu nekku Yàlla di Yàlla nag, ndem am nga sa kàttan boo yëg ne mën ngaa jëfee, dootoo jëf lu bon mukk. Kon nag fooglu leen ko. Waalamu xam leen ne anna xayral xadiisi naka li gën ci waxtaan bu nit di waxtaanee kitaabullahi mooy téereb Yàlla bi. Xam leen ne li gën ci lu nit di waxtaanee mooy téereb Yàlla bi. Toog naan Yàlla nee na, Yàlla nee na, di fecc ci waxu Yàlla yi, di ko dund, di ci dundalante, na ngeen xam ne loolu mooy li gën ci lu nit war a waxtaanee. Wa xayral xudaa, gën ci njub nag, xudaa Muhammadin mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg a tegu ci yoonu njub, yoon ba gën a yittewoo nga tegu ca, ba gën a yeyoo nga jaar ca, mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nay sa njub. Njubug yonent bi nag leer na, Alxuraan moo doon jikkoom, mooy waxinam, mooy jëfam, xadisam yépp loolu lay leeral. Kon nag njubam ñu jël ko muy sunu njub. Nañu xam ne wa charal umuuri gën ca bon ci mbir yi itam muxdasaatuha mooy lañ ca sos, lañ ca fent gannaaw bu yonent ñëwee njubam. Li gën a bon ci jëf yi mooy ñuy jëfee lu dëppoowul ak la yonent doon jëfee. Kon mooy li ñuy wax muxdasaat. Yonent sallallahu alayhi wasallam bi fii laata jógee ci jëmmam dañ ko xamee, bàttale na ne maa ngi leen di bàyyee ñaari mbir yoo xam ne fekk yéen a ci jàpp du ngeen réer mukk, te mooy alquran ak sunna. Kon nag alquran ak sunna ma ne mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gën ca bonu mbir mu mu doon ci mbir yi nag mooy la ñu sos mu juyoog alquran ak sunna. Te na ngeen xam ne wa kulla muxdasatin, lépp lu ñu sos rek dëppoowul ak na ko yonent amalee woon, loola bidaatun bidaa la. Na ngeen xam loolu. Te kat na ngeen xam ne wa kulla bidaatin, bidaa bu nekk rek dalaalatun réer la. Te wa kullu dalaalatin, réer gu nekk rek finnaari ci safara la nekk, day wumat yóbbu ci safara. Kon lépp lu ñu sos bidaa la, bidaa bu nekk réer la, te réer day womat yóbbu ci safara. Xam leen loolu. Wa qad qaala, wax na taala Yàlla mu kowe mi subhaanahu ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaxoon. Yaa ayuha alladina amanu, ee yéen ñi ragal Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla, kutiba alaykum siyaamu, farataal nañ ci yéen koor, kama kutiba ala alladina min qablikum, niki ñu ko farataalee woon ci ñi leen jiitu woon. Lu tax? Ndax laalakum tattaquuna, ndax ngeen ragal Yàlla. Farataal nañ ci yéen koor niñ ko farataalee woon ca xeet yi jiitu woon, ndax ngeen ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla mooy meññantu lépp lu baax. Kon koor dafa mos di nekk. Kon farataal nañ ko ci ñun, nañ ko farataalee woon ci ñuy jiitu woon. Suratu Baqara. Wa axraja al-Buxaari fi saxiixihi an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Imam Buxaari yu génne na ci téeram bu wér bi nga xam ne lu ci nekk ci xadis rek ñëpp ànd nañ ne lu wér la. Génne na ci téere bi xadis boo xam ne Abu Hurayrata moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku bari lu mu déggee ci yonent la. Nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man saama ramadaana, ku woor weeru koor te la ko tax a woor imaanan gëm Yàlla la, waxtisaaban ak sàkkoo amuk yoolu Yàlla, sàkkoo am fayug Yàlla, sàkkoo am ngërmande Yàlla, nee na xufira lahu, baal nañu ko ma taqaddama min zanbihi, la jiitu woon lépp ci bàkkaaram. Baal nañ ko la jiitu woon lépp ci bàkkaaram. Loolu la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax. Wa axraja al Buxaari yu, ba tey Buxaari yu génnee na an Abi Hurayrata radiallahu anhu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi Qaala, wax na ne alsiyaamu junnatun fala yurfas wala yufsax, wa inni mri'un shaatamahu aw fala yarfasu wala yafsaxu, wa inni imri'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul inni imri'un saa'imun, inni imri'un saa'imun. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis bu Abu Hurayrata solo ne koor, asiyaamu koor, junnatun pakk la. Kon ki woor falaa yarfas, bu mu wax waxi mbóosóor, wala yafsax, bu mu def faasix, mooy bu mu génn topp, bu mu nekk faasix. Te moom kooku woor, in wa innimri un, bu fekkee ne waay shaatamahu saaga na ko, ki woor bu fekkee am na kàccoore ñëw di ko saaga, bu mu faywanteeg moom, aw qaataloo, wala waaja sax ñëw di xeex ak moom, fal yaqul, na wax waaja ne ko inni imri un saimun, man de dama woor, inni imri un saimun, man de dama woor. Bu mu faywanteeg moom saaga ya, bu mu jéem a jóg xeexanteeg moom, na ko xamal rek ne ko dama woor. Kon loo ci déggee, ku woor warul def xeetu jëf yi bon yooyu, warul saaga wante, warul xeex, warul xuloo. Waaw, ndax kon xeex ak xuloo saaga wante ci weeru koor rek lañ ko war a bàyyi? Kon ma ne nañ jàpp ne koor a ngi duñ ci jot mukk. Li ma leen doon wax ci tàmbali bi, nañu woor koor gu aarifuna billahi, te mooy koor gi nga xam ne amatul dog. Bu waay jógee fële réeram ñëw di la saaga, waaye jógee fële ak réeram ñëw bëgg a joteeg yow ci xuloo mbaa xeex, xamal ko ne ko man de waaye laa joo xam ne dama or. Kon nag nañu woor koor gi nga xam ne dañ koy dappetoo. Inni imri un saimun, inni imri un saimun, man waaye laa dama woor, duma fay wante yow. Xanaa nit ku bëggul xeex nga saaga ko fayeekuwul, nga jéem a xeex ak moom mu toog dank ay loxoom, yaakaar naa ne kooka dem rek lay mën a def, bàyyi la ci sa jàmm.
Kon nañu woor gi koor.
Wallazi gëñ naa man yonent bi, wallazi gëñ naa, wallazi gëñ naa ci ki nga xam ne nafsi sama bakkan bi yadihi mu ngi ci loxoom. Njàngale mu réengoo, yonent mu ngi gëñ ci ki nga xam ne bakkanam ci loxoom la nekk. Ñun ñëpp nañu gëm ne suñu bakkan ci loxo Yàlla la nekk. Buñ gis kenn ne xam na dara, mën na dara, Yàlla rek fa nekk, moo xam, moo am, moo mën. Ku gëm lii, gëm ne bakkan bi nga am ba tax ngay bañ yenn yi, Yàlla moo yore bakkan bi, bëggal dëgg rek, bañal lu dul dëgg, bu ragal kenn ku dul Yàlla. Boo ko defee am nga doole. Yonent bi nee na gëñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk ne la xaluufu fammi saa'im, xetu gémmiñu ku ko woor, atyabu inda Allahi, moo gën a teey fa Yàlla, moo gën a sell, moo gën a neex fa Yàlla, min rihil miski, ci gëttug misk. Misk gëtt bu neex la lool lool lool, waaye xetu gémmiñu ku woor, Yàlla nee na moo ko gën a neex xetu misk. Wala yonent nee na loolu mooy li gën a neex Yàlla, xetu misk. As-saa'imu, ku woor ki, yatruku taamahu, dafay bàyyi ñamam wa, wa sharaabuhu, bàyyi naanam ga, wa shahawaatihi, bàyyi mboolem bànneexam ya, min ajali, ci sama bëgg-bëgg. Yàllaay wax ne ku woor ki bàyyi na ñamam, bàyyi na naanam, bàyyi mboolem bànneexam ngir man Yàlla lu ma bëgg. Asiyaamu, koor lii man Yàlla rek maa ko moom. Wa anna, man Yàlla, ujzi bihi, may fay ku woor ki fayam. Ku Yàlla fayal fay nag, Yàlla ka bari le, dalay fay kem moom yàllaam géeg bari leem gi, waaye du la fay kem yow ak sa jëf. Kon koor mu réye ci nekk. Te wal xasanatu, lu baax, bi ashri amsaaliha, dafay tolloog 10 kemam. Képp ku jëf benn bu baax, yonente sallallahu alayhi wa sallam wala Alxuraan sax a ko wax ne daf lay fay 10, benn bu baax mu fay la 10 yu baax. Te sax Alxuraan dig nañu lu ëpp ci loolu, ndax yonente bi ku xiir la ci xeetam bi lool. Bi Yàlla waxee ne man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha, ku def benn bu baax ma fay la 10 yu baax, yonente sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne allahuma sit ummati, Yàlla dollil sama xeet ñu am lu ëpp loolu. Yàlla waxaat ne masalu alladina yunfiquuna amwaluhum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin. Yàlla gën ko jox lu gën a bari, ne ko misaalu Ñi nga xam ne dañuy dundale seen alal ci yoonu Yàlla, mu ngi mel ni misaalu benn pepp bu ñu ji mu sax juróom-ñaari gub, gub bu nekk def 100 pepp. Xanaa fay googa bari na. Kon bi Yàlla waxee loolu, xanaa lim dig yonent bi bari na sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent ne ko allahumma zid ummati, Yàlla dolli waatal suma xeet, bëggal naa leen lu gën a bari loolu. Yàlla waxaat ne man za alladi yuqridullah qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu ataafan kasiratan. Man ana kan za alladi yuqridu, kan mooy lebal Yàlla qardan xasanan, bor bu rafet, leble gu rafet, fa yudaa'ifuhu lahu, Yàlla fulal ko loola mu lebal Yàlla ataafan kasiratan, ful gu bari. Bu Yàlla waxee ne bari, loola bari na lool, tolloowul ak nit ne bari na, ndax nit bu ne bari na, bari nga ca tolloom nga la ko waxee. Bu Yàlla nag ne bari, lu bari la. Yàlla nag ne kon kuy lebal Yàlla mu fay la lu bari. Ba mu waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne allahumma zid ummati, Yàlla ba tey dolli sama xeet de. Yàlla ne innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri hisaab. Li fi nekk daal damay fay ñi nga xam ne ñooy muñ ba jëfee ndigal yi, muñ ba bàyyi tere yi, fay goo xam ne du ma seet sax la ñu jëf ma koy natte, maa leen di fay ke suma mbaax gi rek, sama coobare gi, ci dul may xisaab la ñu def ak nañ ko defee. Yonent bi doog a wax nag ne gërëm naa. Kon kii mooy sunu yonent, ñun ñooy xeetam, ndénkaane yaa ngi, nañ ko dégg, yal nañu Yàlla may dégg topp. Wa axraja al Buxaari yu an Abi Hurayrata radiallahu anhu. Buxaari yu ba tey génnee na benn xadis bu jógee ci Abu Hurayrata radiallahu anhu ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, wax na ni man aftara saiman, ku dogal ku woor yowma ramadaana, yow man bés min ramadaana ci weeru koor, min gayri uzrin, ci lul ngant. Man aftara, ku dog, yow man benn bés, min ramadaana ci weeru koor, min gayri usrin, ci lu dul mu am ngant, wala maradin, du caageen mu feebar, lam yaqdi, fayul booba bés, siyaamu dahri kullihi, weeru dundam lépp. Yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku dog benn bés ci weeru koor ci tayyi ko, bu doon woor giirug dundam itam, bu doon woor àddina lépp itam, taxul koor googa fay bés booba. Kon lu dul ngànt, lu dul feebar, ku amul ngànt amuloo feebar rek war na la nga woor, ku ko deful amul loo mën a def ba mu fay koor googa. Wa axraja al Buxaari yu an Ibni Abbasin. Buxaari yu génnee na ba tey xadis boo xam ne ka ko solo mooy Ibnu Abbas radiallahu anhuma, yal na Yàlla gërëm leen ñoom ñaar, di Abbas ak doomam ji solo xadis bi, ne ana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, wax na ne iltamisuha, na ngeen ko juux, na ngeen ko jeex, fil ashri al awaaxir, na ngeen jeex Laylatul qadar ci 10 fan yu mujj yi, min ramadaana, ci weeru koor. Laylatul qadari, guddig Laylatul qadar, na ngeen jeex guddig Laylatul qadar ci 10 fan yu mujj yi ci koor. Fi taasiatin tabqa, juróom-ñeenti fan yu mujj yi na ngeen ko ci seet. Fi saabiatin tabqa, ci juróom-ñaari fan yu mujj yi na ngeen ko ci seet. Fi xaamisatin tabqa, ci juróomi fan yu mujj yi na ngeen ko ci seet. Yonent wax sallallahu alayhi wa sallam mu ne Laylatul qadar ci koor gi la nekk. Kañ la? Joxe na ay màndarga yu ñu mën a xamee ne ci jamono yi lay feeñ. Mu ne na ngeen ko seet ci 10 fan yu mujj yi, na ngeen ko seet ci juróom-ñaari fan yu mujj yi. Ñu dégg ne kon kay wàññi na, nekkatul ca lu ëpp 10, nekk na ci lu yées 10. Mu ne fi taasiatin tabqa, ci juróom-ñeenti fan yu mujj yi, wa fi saabiatin tabqa, na ngeen ko seet sax ci juróom-ñaari fan yu mujj yi, wa fii xaamisatin tabqa, na ngeen ko seet ci juróomi fan yu mujj yi. Kon bu mu waxee juróomi fan yu mujj yi na ngeen ko ci seet rek, xam nañ ne nekkatul ci la jiitu woon, ndax bu ci nekkoon yonent du toxal waxam sallallahu alayhi wa sallam. Kon Laylatul qadar nañ ko seet ci juróomi fan yu mujj yi. Juróomi fan yu mujj yi buñ ko ci seetee kay, dana dëppoog li ñëpp jàpp ne mooy 27 fan. Kon lii moo ñu tax a jàpp 27 fan ne mooy guddig Laylatul qadar ak yeneen tegtal, waaye lii la ci yonent wax sallallahu alayhi wa sallam. Wa axraja Muslimun fi saxiixihi an Abi Hurayrata radiallahu anhu. Imam Muslim ba tey solo na ci xadisam boo xam ne Abu Hurayrata moo ko jëlee ci yonent bi ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, wax na ne asalawaatu, julli yi juróom, Assalawaatul xams wal jumaatu ila aljumaati wa ramadaanu ila ramadaana mukaffiratun lima baynahunna ida jtunibatil kabairu. Nee na yonent nee na julli yi juróom, wal jumaatu ila aljumaati, diggante ajjuma ak ajjuma, wa ramadaanu ila ramadaana, weeru koor ba weeru koor, diggante yooyu de mukaffiratun lima baynahunna, day kaafara li dox ci diggante bi ci ay bakkaar. Ida jtunibatil kabairu, bu fekkee daw nañ bakkaar yu mag ya. Jamono buñ dawee bakkaar yu mag yi, yu ndaw yi dox ci diggante bi, bakkan di ñu ñoddi ñu koy jëfee, yonent bi nee na Yàlla bale na ko. Kon nag loolu yiw la nekkal ñu. Wa axraja Ibnu Huzaymata wa Ibnu Xabana an Salman radiyallahu anhu annahu qaal, wax na ne xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi axiri yawmin min shaaban, fa qaal, yonent wax na xutba nañu, xatabana xutba nañu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi axiri yawmin min shaaban, ci fan bi mujj ci weeru shaaban, nga xam ne koor rek cay topp. Waxtaanal nañu, xutbaal ñu, wax ne: yaa ayuha nnaasu qad azallakum shahrun azimun mubarakun, shahrun fihi laylatun xayrun min alfi shahrin, shahrun jacala allahu alaykum siyaama yawmihi faridatan wa qiyaamu laylihi tatawwuan, man taqarraba ila Allahi taala fihi bi adaai xaslatin kaana kaman adaa faridatan fima siwaahu, wa man adaa faridatan fihi kaana kaman adaa 70 faridatan fima siwaahu, wa huwa shahru sabri, asabru sawaabuhu aljannatu, wa shahrul muwaasaati, wa shahrun yaziidu fi rizqi almu'min fihi, man aftara saa'iman kaana maghfiratan li zunubihi wa itqu raqabatihi min annaar, wa kaana lahu mithlu ajrihi min gayri an yanqusa min ajrihi shay'an. Yonent sallallahu alayhi wa sallam xutba nañu ci bés bi mujj ci weeru Shaabaan, wax lii: yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, qad azalakum shahrun azimun, weer wu màgg ngi nii di yegg ci yéen, mubaarakun, weer wu ñu barkeel la, shahrun, weer la woo xam ne fii nekk na ci weer wi laylatun, benn guddi goo xam ne xayrun, moo gën, min alfi shahrin, ci junnee weer yu la Yàlla may nga dund ko di ci jaamu Yàlla, guddi googu moo ko gën. Shahrun, weer la woo xam ne jaala allahu alaykum siyaama yawmihi faridatan, Yàlla def na ne ngeen woor ba ci gëm bi farata la ci yéen, wa qiyaamu laylihi tatawwuan, ngeen taxaw ci guddi gi nag di ci def ay nawaafil, di ci jéem a yóotoo ngërmande Yàlla ci seen coobare, muy lu rëy yool yu ci nekk. Waaye na ngeen xam ne man taqaraba ila Allahi taala fihi bi adaai xaslatin, képp koo xam ne kii jooxe na ci benn jëf ju rafet te jublu ci jege Yàlla, nee na kaana kaman ada faridatan fi ma siwaahu, mu ngi mel ni ku def farata ci beneen guddi bu dul moom. Ku ci def ay jaamu Yàllaam ci guddi koor ci sa coobarey bopp, mu ne coobare yooyu nga def, Yàlla da koy tollaleeg, da koy def sax mu gën jëfu farata joo xam ne defoon nga ko ci beneen bés bu dul koor. Kaana kaman ada faridatan fi ma siwaahu, yow li nga def du farata, Yàlla tollale ko ku doon def farata ci beneen guddi bu dul koor, loolu lu rëy la. Wa man ada faridatan fiihi, képp ku ci jooxe benn farata, kaana kaman ada sab'ina faridatan fi ma siwaahu, ku ci def nag loo xam ne farata la, nee na dafay tolloog beneen farata bu dul boo defee ci guddi googu 70 yoonam. Kon def nga ci lu dul farata, Yàlla tollale ko jëfu farata ci beneen bés bu dul boobu. Nga def ci benn farata, Yàlla tollale ko 70 farata yu dul ci koor. Wa huwa shahru sabri, moom weeru muñ la, ndax ka mën a woor koor gi bañ a lekk bañ a naan, la ko yóbbe loola muñ la. Te kat asabru muñ sawaabuhu fayam aljannatu, àjjana rek lay doon. Wa shahrul muwaasaati, weeru yemoo la, ñëppay àndandoor bañ a lekk bañ a naan. Ki amoon amoon lum lekk ci waxtu yépp, ka ñàkkoon amul lum lekk, ñoom tey yemoo nañu. Kon weeru yemoo la. Wa shahrun yazidu fi rizqil mu'min fihi, weer la woo xam ne itam warsagu jullit bi da cay yokkoo, warsagu jullit bi da ciy yokkoo. Man aftara saa'iman, képp ko dogal ku woor, kaana maghfiratan li zunubihi, dogal googa mu dogal kooku woor, nee na mbale la ci ay bàkkaaram. Wa itqu raqabatihi, te it Goreel ak jaamam mina naari ci safara. Ku dogal ku woor, nee na saafara kaafara la ci bakkaaram, bale la gu ko Yàlla baal ay bakkaaram. E jaamu goreel gum ci goreel jaamam itam, nee na goreel la gu ko Yàlla goreel ci safara. Wa kaana lahu mislu ajrihi min gayri an yanqusa min ajrihi shay'an. Képp ku ci dogal ku woor, Yàlla may na la lu tolloo ka nga dogal koor gi kooram, te wàññiwul ca ka nga dogal dara ci kooram. Loolu ngëneel la. Qaalu ya rasulallahi laysa kulluna yajidu ma yuftiru saa'iman. Sahaaba yi bi yonent waxee loolu, ñu xam ne ngëneel ya bari na, waaye ñu ne ko duul ñëpp nag ñoo mën a am liñ dogalee ko woor. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent ne leen: yu'ti llahu xaasa sawaaba man fatara saa'iman ala tamratin aw shurbati ma'in aw mizqati labanin. Yu'ti llahu, Yàlla dafay jox xaasa sawaaba bii yool ma wax, man fatara saa'iman, ku dogal ku woor, ala tamratin, donte benn tàndarma la nga ko jox, aw surbati ma'in, wala benn guuxu ndox nga ko jox sax, aw mizqati labanin, wala benn guuxu ndox sow. Loo ci jox ki woor mu dogee ko rek, dogal nga ko, Yàlla jox na la lu tolloo kooram ga te wàññiwul ca kooru kooka dara. Wa huwa shahrun awaluhu rahmatun, weer la woo xam ne njëlbeenam yërmande la, wa awsatuhu, diggam, magfiratun, mbaagu Yàlla la, wa axiruhu, te mujjam, etqun, goreel la, mina naari, ci safara. Weeru koor tàmbali ba di 10 fan yu njëkk yi yërmande Yàlla la, 10 fan yi ci digg bi njëggalug Yàlla la, 10 fan yu mujj yi goreelug Yàlla jaam bi la ci safara. Man xafafa fiihi an mamlukihi xafara allahu lahu wa ataquhu min annaari. Képp koo ci xam ne am na jaamam mu woyafalal ko ay liggéeyam yim ko war a liggéeyal ci koor gi, nee na Yàlla baal na ko ci ay bàkkaaram te goreel ko ci itam ci safara. Kon fastaksiru fiihi min arba'i xisaalin, na ngeen ci baril juróomi jëf. Koor na ngeen ci baril juróomi jëf. Xaslatayni turduuna bi rabbakum, ñaari jëf yoo xam ne ñeenti jëf la wax, na ngeen ko ci baril. Ñaari jëf yi da ngeen ciy gërëm loo seen borom. Wa xaslatayni, yeneen ñaari jëf yi, laa ginaa lakum anhuma, mënu leen a am benn yiw ci bu ngeen ko defulee. Fa amal xaslataani lataani turduuna bihima rabbakum, ñaar yi nga xam ne di ngeen ci gërëm looyee seen borom ba mu may leen ci ngërmandeem, fa shahaadatu an laa ilaha illa allahu, mooy ngeen seede ne kenn du Yàlla ku dul Yàlla mi Yàlla, wa tastaxfiruunahu, ngeen di ko balu. Yooyu mooy ñaari jikko yi nga xam ne da ngeen ci am ngërmande borom bi. Fa amal xaslataani lataani laa ginaa lakum anhuma, ñaari jëf yi nga xam ne nag amu leen lenn lu ngeen ko mën a wuutalee, mooy fa tasaluuna allah aljannata wa tauduuna bihi min annaar, mooy ngeen di laaj Yàlla ajjana te di ko muslu ci safara. Loolu ku ko Yàlla may rek may na lépp. Wa man saqa saiman, képp ku nandal ku woor, ala sama in, ci maram, saqaahu llahu shurbatan, Yàlla dina ko nandal naan goo xam ne la yasma'u biha xatta yadxula aljannata, dana ko nandal naan goo xam ne dootul mar mukk bu muy duggee àjjana. Kon ala dëgg fa Tuuba li abdin wufiqa li mutaabaati sunnati xayril ibadi, texe daal nekkal na jaam boo xam ne Yàlla dëppale na ko muy jëfee li dëppoog sunna si yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ci jaamu Yàlla yi. Fa inna dhalikum taqwa xayru zadin, ragal Yàlla gii ma leen di dénk mooy li gën ci yóbbal bu jaam di yóbbaloo. Wa qad qaala taala, Yàlla wax na, wa hiya axiru ayatin nazalat, mooy aaya bi mujj wàcc ci alquran, nga xam ne bi mu wàccee juróom-ñaari fan la ci teg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina. Aaya boobu Yàlla wax na ci ne wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi summa tuwafa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wattaqullah, wattaqu, na ngeen ragal Yàlla, wattaqu, na ngeen ragal yawman, bés boo xam ne turjauna fihi ila Allahi, ci ngeen di dellu wuy ji seen borom. Summa tuwafa kullu nafsin ma kasabat, ñu jox bakkan bu nekk lam fàggu woon, wa hum, te ñoom kat, la yuzlamuuna, kenn du leen tooñ, lañ jëf rek lañ leen di jox. Yonent nee na na ngeen di fàttaliku bés bi bala muy yegg. Aaya bii moom mujj wàcc ci alquran, juróom-ñaari fan sallallahu alayhi wa sallam wuy ji boromam sallallahu alayhi wa sallam. Suratu Baqara la aaya bi nekk. Kon nag lii lañu bàyyi doon dénk. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Nañu am ak dégg ak topp, nañu xam ne yii ndénkaane koor la ak lu dul koor, nañ ko dégg te jëfee ko. Ñu def ñetti salaatul fatih diyalee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.